Sëñ Moussa Ka mi nga wax bi muy ñëw fii, man wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, man du ma la wax lu ma fekke wut. Lu ma la wax lu ne rek daa xew ci sama kanam ma fekke. Ndax man yàgg naa ci daara ji te matuma daal alxuraan. Sëñ Mor ma dugal néegab góor. Waaw, lu ma la wax rek lu ma fekke la.
Dëgg la ngiran.
Bi sëñ Moussa Ka ñëwee fii, dafa andi ay téeréem, génne la ci mbindum Serigne Touba di ko won sëñ Mor. Ñuy xool mbind ma ak la ci sëñ bi wax, muy ak xasida yoo xam ne lépp sëñ Touba ko bind. Sëñ Mor di wëlbati di wëlbati ba mu yàgg mu ne sëñ Moussa Ka: mbind mi ne mooy am na lu ma wax. Sëñ Moussa Ka ne ko: ah, mbind mi lu mu la wax nga ne? Mu ne ko: sa tawat jii da nga ci wér ba am 7 at yoo xaye dara du la jot. Mbind mee ma ko wax de. Sëñ Moussa Ka ne ko: ah, man de dama wopp ba gis malakul mawti Touba, ma ne naa daw ñëw njaareem gi nga xam ne wel yu màggat la ngir làqatu su fi. Mu nekk fi, maa ko daan yóbbu kër docteur Sidi Gissé, di ànd ak moom di ko yóbbu docteur Sidi Gissé, mu di ko may ay garab ba Yàlla dogal mu wér ba ñibbiwaat Touba. Booba mi ngi taalif xasida taarixu jumaay Touba. Booba mi ngi xasida gi mi ngi toll ci malaaka yaa nga naan ko: siiri siiri yaa kaxbatallaahi, doxal nu reer yi, doxal ilal masari, déqil déqil yaa gaa gëjëm saam ruuye ñëw nañ déqil. Keroog la Yàlla def première, deuxième ba troisième ñu bokki lumière na yett xeet yi dugg yetti wago yi ñu ma soog a déqi kon ma yóbbu bokk yi. Ku ma sa aj ci Màkka dal mu karama dugal première fa rasool doy na ma. Ku ma sa am jumaa ci yéen mbaa jàkka na tabbi troisième ma booleeg Màkka. Booba xasida googu foofu la toll, te xasida gi daanaka xaw naa jege 2000 bayit. Ci loolu la nekk ba mu demee àggale na xasida googu ba wayaat fi lu baree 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 bari ci ay xasida. Bi ko tawat ji daanee laatee, bi ko tawat ji daanee laatee, mu yónni ci sëñ Mor. Sëñ Mor ne ko: man la ma mbind ma waxoon mat na. Mbind ma la ma waxoon moom mat na, 7 at ya mat na. Teguñu ja ab diir mu dellu ci boroomam.